Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey ñoo ngi fii ci Médina di fi amal safar goo xam ne sëñ Mouhamed Fallou moo ko fi def. Waaw, ci suba neen mbokki taalibe yëpp xëy si nañ fi. Ginnaaw liñ baaxoo tàmbalee bis bu ne, rawatina bis boo xam ne dañ ko jagleel Serigne Touba, muy alxuraan ak xasida ak turu yàlla. Njabootu Sëñ Alaaji Malick yi ñëpp teew nañ fi. Waaw, ak mbokki Baay Faal yi. Tey mënoo xàmmee kenn ndax kër gi moom ñaar yooyu rek ñoo ko seq. Kon nag bu ko defee ñu ngi woon fii ci waañ wi, ñu bàyyi kàddu gi Baye Assane mu wax ñu safar gi kañ la door ak nu mu gisee liggéey bi, ba xam yokkute am na ci waaw wala déet.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokkum taalibe yi, mbokkum jullit yi, mbokkum murit yi, maa ngi leen ñuy nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp si yoonu safar gii ñu nekk nii. Ndax safar gii du safaru saayir, safaru baatin la. Ndax waa kër Seydina Ousmane, muy maam Ousmane si bu waa kër Aju Malick, doomu maam Abdou Aziz Sy bu ñuy wax Mouhamadou Mansour si, bi mooy juróomeelu benneelu édition si safara Mouhamadou Moustapha Ahmed Fall bi ñuy def fii si rue 29 angle 10. Wàccee kaamil gi nag, amaan naa ne chaque at bii si juróom-benneelu at gi, Mouhamadou Moustapha si bu Abdoul maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick moo yore woon wàccee kaamil gi. Cant ak ngërëm war na nag suñu jéeg yi nekk si kër gi, lu mel ni Miss Fall, Ndey Fatou Fall ak suñu grand frère bi ñuy wax Abdoulaye Fall. Kooku nag amaan naa ne olof ne ko amul kilifa ginne doon si kilifa.
Nit du joxe bopp rocci làmmiñ, ndax amaan naa ne Abdoulaye lépp lu neex Mouhamadou Fall neex na ko, ndax moom mooy kilifa kër gi. Ñaar, ndax safar gi du gulet, du benn yoon, du ñaar yoon, ndax lu waaye di def te mu am tànku kanam, bu nekkoon ay foo la wala ay fen la wala du dëgg, kon du yegg si fii. Juróomee la benn édition tuutiwut. La ma waxoon daaw dama bi cant ak ngërëm war na leen, ndax amaan naa ne li Ahmed Fall di def nii am na ñu mu neex, am na ñu mu neexut, am na loo xam ne nag mi ngi ciy déranger, am na ñoo xam ne déranger wu leen, waaye dérangement bi kalabatu laa ilaaha illallah ab cant la rek, ab cant la. Kon ab cant dañ koy delloowaat lépp, delloo ko suñu borom. Mooy comme la Ahmadou Bamba wax, weer bii laa am muy 18 safar, jàngaleen si alxuraan, jàngaleen si xasaayit yi, ngeen jël ñam yu baax yi ngeen teral ko, ngeen jël bernde yi jox ko kullum kuy murit ak kullum kuy taal.
Bernde yi noo ko gisee?
Waaw, bernde yi moom du gulet, ndax boo xoolee waañ gi rek nu mu taaroo te rafet rek nga xam ne lii du gulet, du benn yoon, du ñaari yoon. Ndax bu ñu ko defee si sixième édition, première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, te chaque at bu ñuy gën di dem yëf yi day gën a am avancement, Yàlla di si wane boppam. Kon du kenn du Cheikhul Khadim, kenn du Cheikhul Khadim, ndax ab mbendeel lañ siy wax, fekk nit ku xiif rek nga jox ko mu lekk, yool ga sa nekk gën na jàng alxuraan, gën na jàngum alxuraan. Kon amaan naa ne muy sëñ Assane Sylla mii di borom seen site bi, te moom Kawsara Fall info, dama ko am lu ma ko junjoon rek, te junj jooju tey ba ma yegsee xolam dafa sedd, sama xol sedd. Nee naa ko man du ma si dara de, lépp suñu borom la. Ñaan nag xol bu laab moo koy def, te amaan naa ne ñun ñëpp dañu bokk lu ñu mënta séddoo muy Sëriñ Touba, dañu bokk lu ñu mënta séddoo muy Cheikhul Khadim. Kon lu ñu bokk. Waaw, waax nag waak ikat yi, ndax lii rek moo lay wan ne nii mbir day màgg. Nag feccum liir bu neexee nday jee tee si mbagg bi. Ahmed Fall nag dafa am ko tee si mbaggam muy Cheikh Fall. Cheikh Fall ku mu tee sa mbagg kon bul tiit. Xam nga picc gu am xaw ma nan la ko olof di waxee, ku gis lu ñuul, ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Ahmed Fall gis na ndobin waaye dawul, ndax Cheikh Fall la nekk si kanamam. Kon ku Cheikh Fall nekk sa kanam, nekk sa ginnaaw, bul am looy tiit. Nag waak ikat yi yëkkati leen yombul de. Xoolal ni ñuy durusoo xasaati Cheikhul Khadim yi, mu am barke, am neex a dégg si xel, neex a dégg si xol. Kon lépp ab cant la.
Léegi mu mel ne Dakar ni mu xatee ak tolluwaay bi fi mu demee, am fi bés bu mel nii, baas fi, tànt fi.
Waaw.
Yomb fi. Léegi nag Ahmed mel na ne kon ay dëkkandoom nangul nañ ko.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, ku amul kilifa gën na doon sa kilifa. Ndax kilifa dafa baax si lépp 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 lépp. Ndax gis nga mbir ab ndaw boo nekkee si yoon di dem, am ñu la jàppale, am ñu la teg loxo, say mag ñëpp gërëm la, ñu jigéen ñi, ñu góor ñi, dëkkandoo yi, mbokk taalibe yi ak wóllëre yi. Kon yow bul tiit dara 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 dara. Ndax amaan naa ne woote ñu wuyu si la yombul de. Nit ñi kenn moomu leen, kenn jëndu leen. Saisi nag yaa leen moom, yaa leen luwe, mun nga leen teg, waaye nit ñi kenn jëndu leen, kenn luweewu leen. Moo tax gis nga looy def rek dee koy def ak xol bu laab te séq ñëpp jàmm. Loo yéene sa bopp yéene ko nit ñi fukk, yéene sa bopp benn, ndax nit ñi kenn moomu leen de. Sëñ Assane xam na la may wax, yow mbokkum taalibe xam nga la may wax. Teg sa baas, teg say seize, woote ñu wuyu si la yombut. Ndax Ahmed moom moo liggéey lii, moo am nag ay mag yu baax, am ay jabar yu baax, am ay doom yu baax, am ay wóllëre yu baax, am ay nitu démbam yu baax. Ndax baax rek moo am solo, ndax mbaax alalu suñu borom la, alalu suñu borom la. Nit nag moom diw baax na, laaj ko ay est ay mboq ma ko wax, diw baax na, diw baax na, te ay mboqam waxuñu ko, kooku baaxu naa fekk la seede Yàlla. Kon man Ahmed mbaaxam mun naa si wax nag ay kilifa moom ma ko wax, ay magam, ay ndijaayam, ay dëkkandoom. Man sama promotionnaire de classe la à 87 jusqu'à là, ñoo maa maax moom ñi ñu ànd. Kon du benn fan, ànd nañ 40 ans, 39 ans, du benn fan. Bu doon ay fen wala ay tricher kon duñ yegg si fii.
Mu mel ne kër gi ni ñu gisee ni fi nit ñuy duggee, duggin wi ak kër gi yaatuwaay gi, borom kër gi lu fi yàgg la wala gannaaw bi lañ ko sos?
Waaw, xam nga Baye Medoune Fall dafa njabootoo ñëpp. Ga nee nañ kilifa boo yaatoo ginnaaw ku nekk mun nga nekk kilifam. Ndax kër gi ñu taxaw nii kër Cheikh Ahmed Tidiane Sy la, ñoom ay muxaddamu Tidiane lañ. Waaye la Sëriñ Touba Cheikh Fall waxoon rek, ku ne dinaa dugg si sa kër, fàq si kenn dugal ko si sama njoñ. Ndax defaru waa kër gi defaru nañ, jekk nañ, waaye dafa am lu tax Yàlla jël Ahmed dugal ko seen biir. Ndax ab cant, ndax loo gis rek si biir am na loo xam ne suñu borom bu naree defar day mel na luy yàq. Te loolu ngeen ñu gis nii suñu borom moo ko namoon ci waa kër Medoune Fall ak waa kër Ndey Ami Diop.
Ahmed, lii du gulet ndax ku am papa ju baax, am yaay ju baax, koo xam ne da nga njabootee ñëpp, ku dugg si kër gi mënoo xam kii moo sant Faal ak kii moo sant bële. Loolu du si moom, dafa jiitu juddoom.
Mu mel ne boo fi ñëwee fekk ko fi, fekk fay rakam, ngay jàpp ne ñëpp ay Baay Faal lañ.
Waaw, mooy li ma lay wax.
Famille bi moom rek moo ci dox doxinu.
Waaw, jaxasoo bi nag dafa jiitu seen juddu. Mooy li ñuy wax diggante maam Ousmane la ak maam Mati, diggante Cheikhul Khadim la ak Hadj Malick, diggante ndijaay la ak doomu bàjjen. Kon ñun ay ndongo lañ, ñun ay xaam lañ, xamuñu dara. Ñun ña ñuy dindi di ñu kette mooy ñële suñu mag ñu baax ñi fi nekk, lu mel ni Hadj Malick, lu mel ni Cheikhul Khadim, ndax ñoom deret gi dafa jaxasoo. Kon ñun Baye Fall yi, kon ñun bu ñu xool luy féewale deret gi, ndax union fait la force, mbooloo mooy doole, na ñuy xàccandoo di dóorandoo, benn loxo mënut a takk sër. Waaye nag fii ñu dugg nii, ku fi dugg da nga fi war a dugg, ku fi duggul nag yow loolu sa yëfu bopp la. Ndax ki fi nekkoon muy Baye Medoune Fall moo njaboote ñëpp. Xam nga Ndakaaru nekk fi neex na, nekk fi yombut, waaye am na ñoo xam ne tey koo ñëw mu def la ni boppam, wala mu jël la def la ni doomam, kooku jàppee ko ni fukki loxo ak juróom. Ndax lii du guléet. Boo ko xoolee ci seen mag sëñ Ablaye Fall, nga xam ne ni lii luñ leen nàmpal la ak luñ leen tette la. Nee nañ meen dafa am solo, meen dafa am solo, waxuñu geño, waaye meen lu am solo la si waajur. Ndax amaan naa ne tey boo amee yaay ju baax da ngay tiitaru, da ngay sagu, fu la neex da ngay taxaw. Waaye boo amee yaay ju muccub ayib gu bon, ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun nag cant nañ, sant nañ Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba, santaat Cheikhul Khadim, di sant sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax dañu am ay waajur yu baax. Suñu baay ba tànn soxna jotee, dañu xool fa ñu war a dugg, xool fa ñu war a dem, te xool fa ñu war a jël soxna goo xam ne tey ñoom buñ fi nekkul, ñoom dinañu mën a xool si ñoom ay exemplaire. Waajur exemplaire la. Ndax waajur boo ko déggee, waajur mooy ki lay jur rek di la tette, waaye buñ la juree fañ la war a juree, tette la fañ la war a tette, yow jéemal mel ni ñoom wala nga dépassé leen. Ñun nag duñ ci dara, day jéem, ndax loolu suñu waajur yi ñoo ñu ko nàmpalee. Kon nag ñun bu ñu bonee, wala Ahmed bon, wala Miss, wala Ablaye Fall, wala Bakary et tant d'autres, loolu lu ñu war a xoolaat la ak lu ñu war a segg la. Ahmed bokkul si askan gu war a bon, ndax Muhammadu bu ñu ko tuddee muy sallallahu alayhi wa sallam, bu jëlee si juróom-ñaari jikkoom, jël si ay qualité am, jël si maanuteem, ah, lii muy def nii bu doon defanu ngistal la wala def boo xam ne dama koy def pour wut tur, du yegg si fu mu yegg si nii. Déedéet, mooy li Sëriñ Touba di wax: aw ma tànku ginnaaw, tànku kanam laa am. Te tànku kanam googu dañ koy ñaanal ñay, kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal. Ndax ñay boo ko ñaanalee rëy, da nga koy ñaanal la moom. Ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal wér ak gudd fan ak wérle. Man loolu laay ñaanal ñëpp, taw féex ak taysiir. Te dama koy ñaanal di ko dénkaat Cheikhul Khadim, di ko jooy sa, di ko jooy, di ko dénk, moom mi yor teraangay àdduna, yor teraangay àllaaxira. Yàlla na ko suñu borom teg si loxo, lu mu dugg si dooley Cheikh Ibra, Sëriñ Kati bi mu yaakaar, Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Ndax Cheikh Rafal am na ko, Sëriñ Touba am na ko, Seydina Mohamed am na ko. Kon nag Sëriñ Touba dafa am lu mu digale si 18 safaram gi de, balaa ñuy jëm si bësam gee, muy wax: santalee leen ma ko Yàlla, ñëw leen ngeen santalee ma ko Yàlla, ñu santalee ko suñu borom. Ndax amaan naa ne loolu ñuy santalee Sëriñ Touba, bu fay jotee mu ñun ñëpp.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.